Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Lii moo di dund ak jaar-jaar ak liggéeyu Sëriñ Cerno Buso. Sëriñ Cerno Buso di doomi Sëriñ Afe Buso moom Sëriñ Buso bi Buso, magi Soxna Jaara Buso, way juru Cheikhul Xadim ak Sëriñ Mamor Jaara. Way juróom wu jigéen di Soxna Asta Waalo Ñang, di doomi Sëriñ Mahamadul Amin Ñang, ñu gën koo xam ci Malamin Mati Buso moom Sëriñ Baara Xujja Ñang. Moom mi la mi ngi gane jamono ci atum 1921 ci Daaru Manaan. Way juróom mi ngi ko tuddee Maam Cerno Ibrahim Fati Mbàkke Ndaamal Daaru, ngir kóllëre ak cofeel gu doxoon seen diggante. Moom Sëriñ Cerno Buso, ci wàllu am njàngam, way juróom Sëriñ Afe moo ko dalal, waaye yemu ca, ngir Sëriñ Moodu Fati Kanni di taawub Sëriñ Afe jàngal na ko. Ginnaaw bi mu fa bàyyikoo la Sëriñ Buso Ilimaan féetewoo am njàngam ba mu mokkal Alxuraanul Karim, géeju ci mbooleem xam-xamu diine yi. Jàng na itam ci Seex Muhammadu Ñang moom Seex Afe Ñang lu jëm ci wàllu xam-xam, fiq ak naxwu. Moom Sëriñ Cerno Buso, ay yëngutoom ak jëfam, ku teel a sotti la, teel a dégg itam li yonent bi waxoon, te mooy ki gën ci yéen mooy kiy dund aw ñaqam. Moo tax mu teel a nekk ci yëngutu, boole ko ak di sàmmonte ni ko ko lislaam digale. Moom Sëriñ Cerno Buso, ci atum 1981 ci la jot ndigal ci Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke Xaadim Rasuul ngir dakkal yëngu-yëngoom yooyu le. Ci noonu ni la nekke woon ca Touba Bogo ci atum 1964 jàpp 1973 ci ndigalul Cheikh Mahamadul Fadal Mbàkke Xaadim Rasuul. Moom Sëriñ Cerno Buso, 1983 la sañ ci Touba Bustaan. 1951 ci la ko Sëriñ Buso Ilimaan jox ndigal ngir yeesalaat barabu Sëriñ Afe. Moom Sëriñ Cerno Buso, ci ay jikkoom, murit saadix la woon, ku lewetoon la, ku yaatu woon la, mënoon a sonn lool ci soxlay doomu aadama yi. Ci tënk, ku mënoon a faj aajo la lool te koy defe ci sutura. Fonkoon na Alxuraanul Karim ak xasida yi lool, daan ci itam durus lim bu takk lool ci bis bi. Lewetoon lool, fonkoon njabootam, jëflanteem ak njabootuk Sëriñ Tuubaa gi ak ay bokkam doonoon lu rafet lool. Moom Sëriñ Cerno Buso, ku soppoon njabootuk Cheikhul Xadim gi la, ba tax Cheikh Mahamadul Fadal Mbàkke Xaadim Rasul moo nekkoon léppam, mu déggaloon ko lool ci lépp, te itam musta juyoo ak ndigalam. Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke noonu itam la ko soppe woon, ba tax moo ko yóbbu Màkk ngir mu ziyaare yonent bi ci atum 1987. Moom Sëriñ Cerno Buso, Sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke Xaadim Rasul mooy ki nekkoon sëriñam, ngir Cheikh Mahamadul Fadal Mbàkke Xaadim Rasul moo leen boole woon. Noonu itam la meloon ak Sëriñ Saalihu ak mboolem njabootuk Cheikhul Xaadim gépp. Sëriñ Cerno Buso ku déggaloon ay magam la, daan leen xoole wu juróom wa di Sëriñ Afe. Ñoom itam ñu fonkoon ko, am cofeel gu rëy ci moom. Moom Sëriñ Cerno Buso, ci weeru ut atum 2003 ci la nekk xalifa Sëriñ Afe, ginnaaw bi fi Sëriñ Mutalib bàyyi ko. Mu wëlbati ko def liggéey bu rëy te am solo lool, taxawal juma ak kër ca barabu Sëriñ Afe ba ci njàmbaaru ko doomam Sëriñ Xaadim Buso. Mu taxawal ñaareelu juma ci Bustaanul Arafina, nekkee ci yoonu Daaru Rahman, di fi nga xam ne moo nekkoon tool yi Sëriñ Afe. Ci atum 2018 nag ci la liggéey boobu sotti. Ginnaaw loolu nag mu taxawal fa kër ngir jëm ci gën a yaatal màggal gi. Daan na dajale mboolem njaboot gi ak seeni àddiya at mu nekk, di ko jébbal ki fi nekkal Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul. Moom Sëriñ Cerno Buso, 4 mars 2017 ci la nekk ci boppu njabootu Mbusoobe, ginnaaw bi fi Sëriñ Ibrahima Buso Mbirikilaan bàyyi ko. Mu gën a boole njaboot gi, gën a yokk seen jëflante ci seen biir, yeesalaat barabu Sëriñ Mbusoobe, def fa ay taxawaay yu am solo. Bokk na ci ngir ñu def kër Sëriñ Mbusoobe ca Naawel, naal itam ab jàngukaay ngir Sëriñ Mbusoobe ca Mbàkke Bawal. Aljuma yemook 5 fan ci weeru rajab ci atum 1439 ci gàddaay gi ci la fi bàyyi ko ñibbi aljana, tolloog le 23 mars ci atum 2018. Ñu denc ko ci wetu waajuram wa, sëriñam ba, soppem ba, di Sëriñ Afe ci Touba Bustaanul Arafina. Mbokk yi, kii moo di Sëriñ Cerno Buso, julit piir, murit saadix piir, jàmbaari lislaam, ki fonkoon diine lool, boole woon liggéey ak jaamu Yàlla, di yar taalibe yi. Ki leen indil taarix bile di Sëriñ Saalihu Buso Cerno, di sàkku ci mbokk yi, képp ku dégg li nga ñaan sunu Borom defal ko tawfeex te fay ko yiw ci barke Cheikhul Xadim.